Am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Li dawaamu shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati Cheikhul Khadim, jërëjëfati Cheikhul Khadim, jërëjëfati Cheikhul Khadim, jërëjëfati sëñ Mouhamadou Lo, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di nuyu mboolem jullit, di leen jaajëfal te di leen massawu ci coono yi, ci kàddu suñu jëwriñ ñun ñëpp muy Serigne Cheikhouna Lo. Kàddu yi nag kàddu yi cant képp la sëriñ bi, waaw, cant koo xam ne mboolem donga yi ñoom ñoo takkatoo jël cant gi yëpp def ko ci aw say, fas yéene koo teg ci sa loxo ci ndimbal lu rëy lii nga xam ne suñ borom defal na ko ci, defal nañu ko ci bis bii ñu nekk. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax mboolem daayira Mawahibou Nafih ak fu section mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñoo ngi sant bu baax muy section wu Touba bi, man mi di wax ak yéen jiite ko, Maam Thierno Anne topp ci ak sëñ Mortala Gueye. Section wu Ndiireen, sëñ Omar Gueye jiite ko, Demba Baye Fall ak ñam àndal di sëñ Fallou Gueye ak sëñ Assane Gueye. Section wu Taïba Mbaye, njiital Baye Cheikh Mbaye, sëñ Maxtaar nekk ci ak Ibrahima Ndongo. Section wu Njaaréem, sëñ Fallou Bichri, Maam Xaadim ak sëñ Ibrahima Faye. Section wu Ndula, sëñ Ablaye Diop, Cheikh Anta ak Kanté. Section wu Dakar, sëñ Mouhamadou Diop, sëñ Mame Gor Samb ak Cheikh Ibra Ndiaye. Waaw, ak section yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Section wu Njitcaar bi it, sëñ Jibi Diop ak sëñ Abdou Diop ak section yi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew, buñ ci tuddee ku mel ni sëñ Abdou Khadir mu yóbbaale ñëpp, sëñ Abdou Khadir Cissé. Sëriñ bi nag dong yi noo ngi sant, ndax mel na ni bis bii fi amoon tawfeex ji suñ borom ci suñ loxo la ko jaaralee. Loolu nag doonul loo xam ne lu nu man la, waaye ba ndigal li jëwee ñu am yéene def ko, mel na ne tawfeex suñ borom dugg na ci ba rafet naa njort ne na nga ko bëggee woon amee nga ko ni. Loolu nag doon mbégte mu rëy rëy ci mboolem donga yi, ñu ciy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax mel na ni jamono am na fu mu tolloon, waaye suñ borom dimbale nañu, defal nañu tawfeex ba mboolem lu fi daan am suñ borom yokk na ko. Loolu nag doon cantu xol, cantu goo xam ne réy na suñu xol lool ba suñu làmmiñ lot na koo tudd. Muy fii ñu toog ci ñu muy baas bii, moom mel na lu mel nii mës am ci tund wi, dama naan guleet. Loolu nag sant Yàlla la. Day mel ni kon cant gi ñuy wax ñi ngi rafet njort ne suñu borom nangu na ko, ndax la in shakartum la azidannakum. Kon nag daa mel ne fañ newoon daaw dañ koo triplé ren, ndax ren daaw day mel ni 1000 mètres carrés yi tegoon na, ren nag 2000 mètres carrés yi, te ñun sax ñoo doyal, waaye la doon mott li baasu mi ngi fay taxaw, ndax bu nu sooboon kon 2000 mètres carrés yooyu noonu mën na ko weesu. Kon nag loolu ak cant la. Kon daal mboolem taalibe yi ñi ngi àndandoo di la sant bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ni lii nii du suñ mën-mën. Waaye ci biir cant googu nag day mel ni section yëpp ay jàmbaar lañ, waaye nag fu ci mel ni Ndiireen, Dañ ci amaat ñoom geneen taxawaay, ndax mën naa ne fan yépp kenn noppaliwut ci ñi nekk Mbàkke, Tuubaa, ñi nekk ci gox yépp, waaye ñoom dañoo am ràññeeku lool ci bernde yi, te day mel ni cant gi yépp bernde yi la woon. Ñoom am nañ ci taxawaay boo xamante ni xam naa ne buñ bëggoon a toog fii di ko lim dana metti lool. Waaw, kon ñu lay seedeel lool ca waañ wañ nekk, dina xamal ne ay jàmbaar lañ fa lool. Waaw, ci biir cant gi it suñ mbokki donga yi nga xam ne bis bii nii jàpp nañ ci ba ñépp xam ne jàpp nañ, ndax ku gis baas bi di nga xam ne yéene lañ ko defee, ndax diir biñ ko taxawal gàtt na lool, muy waa Ahibaahil Xadim. Ñoom moom amel nañ rek cant bu rëy rëy sëñ bi, ñu lay seedeel lool. Te biñ duggee ci seen biir, donte ne jëflante gi mi ngi soog a am, xamante bi it mën naa ne matut 2 semaine, waaye Yàlla seedeel dañoo wax ne magasin bi lu ngeen fi soxla rek mën ngeen koo jël. Loolu yaakaar naa ne kon yéene la. Kon nag ñi ngeen sant seen taxawaay boobu ak seen jàppandal boobu. Mbooleem donga yi nag noo ngi ñaan te di la seedeel ne tëlewuñ dara, tëlewuñ dara, lépp loo ñu sant mën nañ ko. Ndax li tax tëlewuñ mooy ci sa kàttan ci la ñuy sukkandiku di jëf li ñuy digal, kon tëlewuñ dara. Waaye nag ñoo ngi ñaan mboolem buntu xéewal bis ni ki tey mu tijjeeku ba faaw, mboolem buntu safaani tëju ci ñun ba faaw, ak mboolem jullit yi, mboolem ñi teew fii nii te bëgg lu baax te yéene lu ko, ñoo ngi koy ñaanal ñooñu. Ñoo ngi bëgg tamit doole, ndax bëgg nañu lii bu amatee ak yeneen, kenn ci mbooloo mi day taxaw mën a jëf lépp. Ñu ngi ci ñaan ko ndimbal bu baax a baax a baax. Nga xam ne bis bi liñ fi tudd tey Yàlla jàng ko ci xasida ak Alxuraan, yaakaar naa ne ab àttan na lépp. Ndax donga yi nga xam ne dañoo ber woon fee rek nekk ci daara ji ñu nga tuddee Daaru Alimul Xabiir, ñu jëloon ci benn lim boo xam ne matoon na limub Allahu, muy 66. Ci suba bi ñu xëyee ba léegi liñ fi jàng ci ay kaamil takku na lool. Waaw, ci biir ñooñu jukki nañ ci ñett ñoo xam ne doon nañ feeñal liggéey. Waaw, kon ñuy seerewaal mbooloo mi ne sëriñ bi daa boole kon la sëriñ bi bëggoon muy jàngale Alxuraan ak yar, moom ci ñaar yooyu ci la nekk. Te mel na ne kon ku gis kon tuut tànk yooyu da nga xam ne loolu nekk seen digg ci seen dënn, am nañ tawfeex joo xamante ni suñ borom ci loxoom la ko jaarale. Te ñoom ñooñ fa taxawoon ñoom ñëpp dañoo mokkal Alxuraan. Te booy xool ka ci gën a mag, booy xool 10 atam la muy teg du bëri. Kon loolu tawfeex la. Diir biñ fi nekkin mokkal fi tamit ci loolu matul 3 at, loolu doonati ndimbal. Kon ñu ngi koy seedeel mbooloo mi de xamal ne tamit daara yooyu xëj na dafa nekk loo xam ne da koo tàmbale rek ci mébétam, waaye am naalam ñi ngi ñaan mboolem yépp ñaanal ko suñ borom defal ko kàttan moom eggale ko, ndax bëgg na lu mu gàtt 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 50 daara ak 6 dana ko taxawal. Loolu nag lu mu tudd ci làmmiñam rek, waaye yéenem romb na foofu. Te daara ju ci nekk daa fas yéene lim ba fa nekk mboolem luy seenug dund moom lay war, du war seeni waajur. Mboolem luy seen wér-gi-yaram moom lay war, warut seeni waajur. Loolu firnde ji mooy daara ji Daaru Alimul Xabiir la fa nekk 300 donga yi fi mu ne nii teg na bu baax, waaye kenn génnut yalwaani, laaju ci tamit kenn dërëm, léppin moom moo leen koy defal. Daara jee nga xam ne moom mooy daaray Daaru Salaam, mu koy barkeelu ci turu sëriñ ba ca Daaru Salaam, mu naan fa lu mu gàtt gàtt 600 donga nekk ci daara ja. Na Daarul Alimul Xabiir di doxee noonu la fas yéene daara jooju di ko doxee, mooy laaj ci kenn dërëm te kenn génnut yalwaani, te it dafa defaale sax bërëbu fajukaay boo xam ne ku ci tawat mooy ci donga yi mën naa fajoo foofa. Yemut ci loola, waaye mbooleem tund wi am na yéene, am na tawat yoo xamante ne buñ ko tawatee danañ ko mën a fajoo foofu. Kooku kon yaakaar naa ne yéeneem rëy na lool. Barab bay denc garab yi lépp waajal na ko fa. Waaw, te lépp Alxuraan rek moom moo ko waral. Mbaar ma nga xamante ne moom la donga yi di toog di jàng 500 mètres carrés yi moom mat na moom. Damay sikk saak naan dana tegam du teg, waaye moom mat na. Am na it meneen mbaar moo xam ne ma nga waat ca kaw ngir moom it ay dongo ñoom ñoo fay jàngeewaat. Kon daal ñi ngi ñaan suñu borom gën laa tibb kàttan te sàmmal ñu la, aaral ñu la, musal la ci mboolem pexe yi. Ndax meew mbaam ni muccee ci cere, Yàlla na nga muccee noonu ci ay noonu sëñ bi. Waaw, noo ngi ñaan suñu borom defal ñu ko, te nga ñaanal nag dong yëpp, ndax ñoom ñëpp am nañ yéene ngir jëfal la ànd ak yow ci liggéey bi.
Waaw, tey di leen jaajëfalaat bu baax a baax, te di leen masawu ci coono yi, ndax jamono ji xat na lool. Ku seetlu asamaan si fan yi ni muy def, ngeen dagg seen yitte yépp ñëw, kon danañ xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa képp moo ko waral. Jëmmam jooju tax ngeen ñëwee nag, ñi ngi ñaan ngeen daje ngërëmam, te ñu ne ñu daje ngërëmam, te ñu yàgg fi lool te wér. Sëriñ bi saxal ñu ci bëggam te musal ñu ci bëggam. Barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf, kàddu yi leer na te it wax dëgg Yàlla feeñal na lu bare bare, ndax ñetti xale yi ngeen gisoon ñu toog ci kaw tribune bi ci léegi, xale yooyu ci daara yi muy wax ca lan bokk. Kenn ki moo jàng alxuraan doon tajwid njàng mu neex, maa ngi koy wax sëñ Balla Gueye mais ne ko xale yi de seen jàng yaakaar naa ne yaa may gën a xam, mu ne ma baax na lool. Xale bi ci des moo doon yëkkati xasida, ki ci des moo doon jàng li ci gën a yéeme tasiw di sixaar. Bunt boobu nga xam ne sëriñ bi daf ko dénk, maanaam ñépp la dénk dénk yoo xamante ni Yàlla bu mu wax lam ca wax ne ñu moytu jataay yi nga xam ne mooy majalis saqaawa, Yàlla bu ci sunu jataay yi ak yeneen jataay bokk. Te lu mel nii rek mooy tax, ndax fi mu toll li des ci liggéeyal sëriñ bi dara gënu cee rëy jàng ak jàngale ak yar. Kon sëriñ bi jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant mboolem taalibe yi tamit seen taxawaay. Kon kàddu yi ci des dañ koy jox sëñ Seexuna mii nga xam ne mooy jëwriñam di rakkam, mu jottali ko kàddu yi na mu gën a rafete. Waaye nee na jëwriñ jum sant la, loolu nag doy na sëkk. Nee na jëwriñ jum sant la, te loolu bu ko waxee rek dëgg la ci moom. Nee na noppal na ko lool, noppal na ko lool, te mënoon na koo sonal, bu nee noppal na ko. Nee na ni muy doxe Yàlla gis na ko. Ko commentaire. Kon ñu jox ko kàddu sëñ bi dangaa ñëw tax ci jëlaat. Bu nu noppee nag sëñ Gana Messere mooy jël soññu nit ñi, ndax nit ñi tamit ni nu mare am ndox di ko bëgg, bernde yi wax na ko fii léegi waaye
Kàddu yi ma leen waroon a wax rek, sëñ Seex naa kàddu yi ma ko sant moo ko wax, waaye mënta ñàkk. Kon kàddu yi ma leen waroon a wax nag moom dina ko wax.
Nee na kàddu yi ñu jox sëñ Seexuna muy kàddu yoo xamante ni daf ko koy jottali loo, moom kàddu yi mu waroon a wax dina duggaale ci kàddu yi sëñ Gana Messere. Nee na mu doon genn kàddu. Kon loolu moo doon kàddu yi ñu maye ak déglu rek ba nu àggale liggéey bi. Sëriñ Xaadi Jaxate ñëw na fii léegi, ñi nga xam ne ñoo bokk ci rajo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waaw, daa wax ne ñu jot leen ko ay kàddu ñu jëm ci sëñ Bunaama mi toog, ndax nee na daa nekkoon àndoon ak waajuram muy sëñ Daam Lo, comme àndee moom it mënoon na ba sëñ Daam wàccee mu noppalu, wala bi mu doonee mag mu noppalu, waaye loolu lépp defu ko. Dafa dikkat taxawaay bu mu daan taxaw kër sëñ Daam, mi ngi koy taxaw ci wetu sëñ Modou Lo nga sëñ Modou mi. Nee na loolu moo tax mu bëgg leen koo seereer ba mu xam ne bu ngeen ko fi gisee na ngeen xam ne démb dina ko ci fàttaliku, waaye jataayab tayam bii tamit day rafetal lu démb la rek. Ndax ku bayoon démb ba nu ñëpp ne rafet na, nga dikkaat di bayaat, da ngay gën a rafetal sa tool rek. Loolu nag moo tax sëriñ bi ne dina ko seereel mbokk yépp ak nee na bis bii ngeen xam ne sëriñ bi amul bis bu ko kawe, nee na jëf na ci jëf ju rëy. Mi ngi leen koy seereel ginnaaw bu mu ko seereelee borom bis bi muy sëñ Touba, mi ngi leen koy seereel bu baax.
Mu ne sëñ bi ko joxoon.
Nee na moom mii sëñ Daam moo ko joxoon sëñ Bunaama. Nee na moom mii mooy taawab kër gi. Nee na loolu sëriñ bi doxaloon.
Nee na ci ak nekkam.
Mënoon na ko gisul
Nee na mënoon na bu ko gisatul.
xaw a soppi doxin.
Nee na bu boobaa mu xaw a soppiw doxin.
Loolu lépp nan xam ne
Nee na waaye loolu lépp.
mbooloo mépp nan xam ne
Nee na mbooloo mépp nan xam ne.
lam doon doxee suñ diggam ak suñu waajur
Nee na nam doon doxe ca digganteem ak sëriñ Daam Lo mu sëñ Ibrahima.
ba mu fi jógee ba fii mu toll,
Nee na ba mu fi jógee ba fii mu toll.
lu mu yokk laa si wax, waaye gisuma lu mu si wàññi.
Nee na lu mu yokk ci jéegoom yooyu la gis, waaye gisul lum ci wàññi.
Sëñ bu naa ma jërëjëf,
Nee na sëñ bu naa ma jërëjëf.
laa bëggoon loolu ñëpp dégg ko.
Nee na loolu la bëggoon ñépp dégg ko.
Am na ay rakkam
Nee na ak say rakk.
ku mel ne sëñ Mouhamed Si,
Nee na ku mel ni sëriñ Mohamed si, sëriñ Maamun Soxna.
sëñ Maamar Soxna, ñoom ñëpp boo duggee si dem da ngay juum.
Nee na ñoom ñépp. Nee na boo duggee ci lim da ngay juum.
Ci lim da ngay juum. Ñii ay rakkam lañ, ñii ay doomam lan.
Nee na ñii ay rakkam lan, ñii ay doomam lan.
Ñoom it taxaw nañ ci bis bi
Nee na ñoom itamit taxaw nañ ci bis bi lool.
roy ko si jëfam ji,
Nee na ànd ko
roy ko si jëfam ji,
ci def ci dugal ko ci jëfam ji.
roy ko si jëfam ji.
Nee na ñu roy ko ci jëfam ji.
Kon ñoom it cant gi ñu ngi leen koy jot.
Nee na yéen it cant gi mi ngi leen koy jottali.
Xam ne kàddu yëpp wax naa ko suñu Seexuna mi,
Nee na kàddu yépp wax na ko sëriñ Seexuna mi.
leer na ko mëntoon a ñàkk.
Nee na dina ko mottali kàddu yépp. Bismillah.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi jiital sunu kàddu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba li mu fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu matal ko. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha Lo mi xalifa Cheikh Ibrahima Lo, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ngi fas yéene yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu ndigal la yu bàyyi ko sunu kilifa di sëriñ Mouhamadou Abdourahman Lo, moom sëriñ Daam Lo, moom Cheikh Ibrahima Lo. Mel ne sëriñ bi daa waxoon ñu jottali ko cant ci mboolem njaboot gi. Buñ waxee njaboot gi nag mooy umma islam bépp, ñépp ànd na ko moom. Mi ngi njëkkee cant yi ci mboolem ñu bokkal ndaam gépp. Bu nee ñu bokkal ndaam nag, képp ku bokk ci gaydel rek ci la bokk. Waaye ñi ngi rafetlu itam teewaayu Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ndaam Lo, mi ngi fi ci ngoon ba léegi, mi ngi fi te wanewul genn yàkkamti. Kon nag Cheikh Ibrahima, yaa ak Sëriñ Moustapha mi nga àndal ak Sëriñ Moustapha Guèye ak mboolem njaboot gi nga àndal ñëpp ak Sëriñ Cheikh Abdou, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di bég lool. Day mel ni bu ñëpp teewoon te teewoo leen am lu manqué, waaye bu ngeen teewee mën ngeen a yóbbaale lépp. Mu lay wax ne barab bii, jataay bii ñu nekk, yaay kilifa jataay bi, ndax ki nga xam ne yéen a ko bokk muy sëriñ Ndaam, yaay ki ko wutu tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan Yàlla mu yàgg lool ci barke Cheikh Touba. Jamono yi yëpp mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp ñu ngi ko ànd ak moom. Cheikh Ahmadul Muntaxa nag day koo xam ne day waajur ci ñun, ndax keroog bi ko sëriñ bi siyaara jee ci nisfu saxbaan bi jàll, bokk na ci kàddu yam wax sa digg seen digg ak sama seen waajuroo, duma ko fàtte mukk. Mu doonoon koo xam ne mook sunu waajur sëñ Daam ñoo bokkoon jenn daara ci sëñ Mor Mbay Cissé. Sëriñ bi itam am yéene ci moom lool. Biig ci guddi rek moo ci mujj am xéewal yu mu fi andi, mu ne ma lii de damaa fas yéene bu ñuy siyaare ci sëñ Muntaxa yóbbu ko. Mu doon koo xam ne moom sëñ Modou diggam ak Sëriñ Touba lu jafee xam la. Yàlla dogal na ñu xam ci tuuti, ndax moom benn martaba rek lay xëccoo, muy doon taalibu Sëriñ Touba. Saa boo jaxasoo moom da nga yëg jëmmam ni bëgg gi nga bëggoon sëñ Touba bëri na lu des lool, loo xam ne jaxasoo gi nga jaxasoo sëñ Modou moo ko mottali. Man mii di wax ak yéen, sunu waajur danoo boole woon sëriñ Ndaamam sët, boole woon boole koo xam ne lu jiitu boole gi am sax dama koo gis rek soppal ko sama bopp, bëggal ko sama bopp. Daan naa jóge ngaa bu waxtu wii ginnaaw gee, jóge daaruloo ga ma nekk ñëw fii siyaar si ko, sopp ko lool ba awma sago ci moom. Yàlla dogal sunu waajur itam boole nu, daan na yegg ak man ci ne sama wéttal nga, waaye fépp fu ma la gisul rek damay xam ne yaa ngi kër sëñ Moodu. Mu doon sama xarit, di sama royukaay, di sama sëriñ, di sama lépp.
Doon koo xam ne itam saa boo jaxasoo moom rek da nga xam ne taalibe Serigne Touba gi nii, saa boo jaxasoo moom itam da nga xam ne ku jël léppam jox Serigne Touba gi. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant mboolem njabootu Serigne Touba gi, di sant mboolem waa dëkk bi. Gis na ni yaatalee gan ñi. Serigne Mbacke mi nga xam ne mooy doomi sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Kajoor, taxawaayam rafet lool, sëñ baa ngi koy sant bu baax. Mboolem ganu kilifa yi ca barab booba lan daloon, mu taxawu leen lool itam, taxaw bu mucc ayib. Mi ngi sant sëñ Cheikh Mbacke, mi ngi koy gis léegi ci baas bi, moom xalifa sëñ Anta Mbacke. Mi ngi sant mboolem njabootu barab bi yépp itam. Li sëriñ Mouhamadou leen Ndiaye wax jëratul ma ci jaar. Mboolem taalibe yi aju ci barab bi ak mboolem wëllëre yi, sëriñ baa ngi leen ñuy sant bu baax. Waaw, mi ngi sant itam mboolem mbokki ndaam yi ma doon wax léegi, sëriñ Ousmane Lo mi di sët sëriñ Modou Lo Dagana. Yàlla dogal na ba bis bi desee ay fan, mboolem yëngu yi doon ci am ci kilifa yi ko mënta ñàkk yi fépp ñoo doon ci dem. Lu ma ci am ngànt itam moom moo ko doon dox, moom sëñ Ousmane. Ab taxawaayam mat sëkk itam, sëriñ baa ngi koy beral cant, muy doom ci ñun di sët ci ñun, waaye ab taxawaayam rafet. Ñu ñaan yàlla na ko ak bokk fay. Sëriñ bi itam mi ngi sant soxna Rama Kanji mi nga xam ne fala dala soxna Jóob, moom mu jóge Ndakaaru te àndoon nag sërif yooyu fi bàyyi ko woon ci ngoon. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, taxawaay bi mën na sëkk, dem naa fa ci ngoon, taxawaayam mat sëkk, mënu fee ëppee. Sëriñ bi itam mi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida, muy jàngkatu xasida yi, bu ma tuddee sëñ Muntaxa Gueye ak sëñ Ablaye Seck, dana mën a yóbbaale ñi ci des ñépp. Yàlla dogal na bis bi seen bis la, ndax bisu ak xasida la ak alxuraan. Fu ñuy wootelee xasida ak alxuraan nag, day mel ne bu ñu fi dajaloo woon di bernde lépp te yëkkati wuñ xasida ak alxuraan, day mel ne la taxaw woote bis bi jugul. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. Sëriñ Gana Messere teewaayam bi yaakaar naa ren la njëkk, waaye moom démb wax naa ko ci téléphone, nee naa ko yow maa fekkee bakkan lay laaj, yow sëñ Daam dafa am fu mu jaar ak yow ci sama kanam, yow ak sëñ Ousmane Diouf ak sëñ Bàcci Diop ak takkusaan. Sëñ Daam itam bëggoon ko lool, moom sëñ Gana amutoon sago ci moom, bu ko musaana gis rek da koy tatafu téye ko, bëggal ko boppam lool. Ni mu bëggee sëñ Xaadim bi rek noonu la bëggee woon sëñ Gana bi. Sëñ Daam ne woon ko maay sa baay, téewaloon ko boppam, am lu mu jaar ak moom lu bëri loo xam ne du waxi mbooloo. La ca ëpp nag dama koo xam, moom mii xam na ni xam naa ko. Ñu ngi sant bu baax sëñ Sóoru Lo moom sëñ Cheikh Amsatou itam, sëñ baa ngi koy sant bu baax ak mbooleem njabootu barab bépp. Xam naa bu ndeelim kàddu yi day yàgg, te li sëñ bi jotoon a jaaral boppam muy sëñ Bunaama Jóob, daanaka ni ko sëriñ bi waxee noonu la amee, ndax bis la ma sëñ bi woolu sëñ Daam boole maa moom sëñ Bunaama ne ma joxal ma ko sëñ Moodu, nee ko dénk naa ko. Sëñ Bunaama li gën a yéeme ci mbiram mooy sëñ Daam jébbal na ko sëñ Moodu lu yàgg, lu tolloog at ak nangam nekkaat feek moom. Waaw, ca màggal gam njëkk a màggal see la jël ab taawam moom sëñ Bunaama jébbal ma ko man mii. Muy koo xam ne itam ku gore la, li sëñ Mour wax léegi rek, day ku gore koo xam ne jëfam waxtu wu nekk ci njabootu sëriñ Daam. Dama koy wax ne ko bu retraité doon am ci ak taalibe mën ngaa retraité, ndax moom sëñ Daam da koo gërëmee nu ne bàyyi faalu boppam la woon. Lépp lu sëñ Daam musa soxla rek jant du sox te sëñ Bunaama fajul loola. Kon sëriñ baa ngi lay sant bu baax, waaye moom ndénkaane sëñ bi la, ndénkaane sëñ bi la. Moo tax ñu ngi koy sant noonu ko sëñ bi tuddee sëñ Mouhamed Sy ak mboolem njabootu barab bi ñëpp, sëñ baa ngi leen sant. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi sunu borom defal ko ak wér, defal ko ak mucc, yàggal ko fi lool ba liggéeyu sëriñ Touba bi mu tàmbali, ndax moom sagub sëriñ Touba la, fii mu nekk sagub sëriñ Touba la. Wax naa ko sëriñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad ba mu fi ñëwee, nee naa ko moom mii sagub sëriñ Touba la ci dëkk bii, ndax sëriñ Touba ba fi yebal sëriñ Amsatu ak Cheikh Ibrahima Lo da leen a waxoon dem leen ngaabu ngeen nekk làmp ba. Kon moom bu fi nekkee taxawal fi daara joo xam ne amul kenn ku ko fi taxawal fii ci ngaabu di ko liggéeyal sëñ Touba, kon ñëpp a war a ñaan mu yàgg fi. Nit la koo xam ne itam am na ngërëmal waajuram sëñ Daam. Li ëpp ci addiyaam ñu daa ñëw sëñ Daam ci man mii lay jaar, ma teewe ko fekke ko itam. Oto bi sëñ Daam mujjee war ci kaw suuf moom mi moo ko jënd jox ko moom sëñ Moodu, te booba fekk na yeneen oto nekk fa, waaye sëñ Daam dadaa wax ne ba oto sëñ Moodu ñëwee laa teg yeneen oto ya. Bëggoon ko lool, amul sago ci moom, amul sago ci moom. Daan na ma wax ne ma saa bu ma toogee rek jëmi Cheikh Ibrahima, waaye bu ma gisee sëñ Moodu ñëw jëmi sëñ Touba laa yëg. Bis la ko mujjee gane si fii ne ko bis ni ki tey sëñ Touba xamal na ma ne génn nga sama deret, dugg nga ci deret sëñ Touba. Kon nag jëf jooja ak ngërëm loola ko waajuram ba, sëriñam ba, xaritam ba seedee ko. Tama xamul baatinam moom sëñ Daam, damaa xamul baatinam lool, ndax yàlla dafa dogal wala ñoom sëñ Xalil ñu ngi fi, waaye yàlla dafa dogal yëmale woon maa kenn, ndax daan na wax ne ma ni ma juree doom yëpp laa leen a juree, waaye nag ni ma la tuddee sëñ Touba moo tax yëmale ma laa kenn. Mbiru biiram kenn gënu ma koo xam. Yàlla dogal mu am fu mu tegoon sëñ Moodu foo xam ne toog naa man wax ma ko, toog ak sëñ Xalil wax ko, toog ak sëñ Moustapha wax ko. Keroog ba ñuy dem sëñ Muntaxa muy jébbalu ñu moom sëñ Daam, damaa wax ne ma ñoom sëñ Xalil ñëpp ñëw nañu, Ne ko waaw. Ma ne ko sëñ Modou teema ko woo mu ñëw, mu ne ma jërul ñëw, sëñ Modou fu ma dem yóbbaale ko. Kon nag sant Yàlla bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi sant mboolem gendarme yi ak waa sapeur ak presse bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax.
Man daal seede bi ma ci seede. Ci borom bis bii.
Waaw, indi micro.
Jox ko bis bii.
Waaw, jox ko rek, waaw.
Seede bi may seede ci diggante Serigne Ndam ak jëmm ji. Serigne Ndam moo wax. Moo fajar heure yooyu la ma daan woo. Ni ma nag ma sant moo man teraanga ji ñu ne ma oto ak 3 million. Mu may seede, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ndax xam naa ne du trop mukk mukk suñ bi wax lii. Te nee na ma tamit lu baax lu ne ci àdduna dina ko wuy si, dina ko fekk si.
Ci njëlbeen bi mooy alquran ak xasida mooy laytaay gi. Sëriñ Modou Xabaan Mbàkke moom sëñ Fallu mi nga xam ne moom la Seex Muhammadul Muntaxa teg mbooleem alquran ji ci Touba. Yebal na fi sëñ Xaari Jaxate, ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccuwaayam. Mel na ni sax sëñ Modou Xabaan moo bëggoon a ñëw, ndax démb rek yëngu na ngir bëgg a ñëw. Ba mu demee ba am ngànt la yebal sëñ Xaari, te sëñ Xaari fépp fu mu teew sëriñ Modou Xabaan teew na, ndax mooy ndawam ci liggéey bi. Ñu ngi lay sant bu baax sëñ Xaari, te di la jottali nuyoo sëriñ bi, di la jottali kóllëreem ak sëñ Modou Xabaan. Waaw, mel na ni ñëw na, sëñ bi nee na foo teew rek mel na ni ñëw na, ndax loola bu xam yoon wi rek xam na ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Kon ñu jox sëriñ Gànna.
Xaddim. Xuddaamu Xaddim am.
Waaw, xuddaamul.